Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sunu maam, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla na Yàlla yokk wér gi, yokk man-man gi, ba li nga yéene ci diine ji ak njaboot gi, Yàlla defal la ko bi xormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sàkkuwaat ñaan ci yow, di la ñaanal tamit. Tey mbooloo mi fi ñëwoon mooy mbooloo moo xamante ni benn mouvement la boo xamante ni dañoo ñëw gis ni kat ay ndaw lañ, gis ni kat am na ñoo xamante ni as néew luñ ci am xam-xam, war nañ ko mën a jariñ seen dëkk. Ñu ni nag dañuy booloo ci seen xel ak seen xalaat ak seen doole pour taxawal loo xamante ni dina jëmmal Thiénaba, ba loolu lépp lu waay soxla ci xam-xam ak ci leneen nga mën koo am ci nam gën a sellee, ci nam gën a rafetee. Loolu moo tax ñi ci nekk ñëpp nekk ay ndaw. Yaakaar naa ni at yi amul différence, ñëpp ñoo bokk, yaakaar na ay at, magante wuñ ci dara. Donc loolu day firnde ne ñun ñoo bokk ay bëgg-bëgg, donc ñoo bokk fu ñu jëm, muy ci développement ak jàppalante ci suñu biir. Loolu daal moo nekkoon mbir mi ci tënk. Waaw, ñu ñëwoon tey nag di seet si sunu maam, di sàkku ci ñaan ci moom, ndax lii ñu sumb mu nekk loo xamante ne nii du am tànk kanam la. Loolu daal moo nekkoon wax ji. Ki ko jiite moo nekk Maodo Dieye. Waaw, yaakaar naa ni am na ay mbokk kër El Hadj Abdou Dieye, bu fekkee juum ma. Waaw, moom moo àndoon ak ñi tey ak mbooloom yëpp nekk ci bunt bi, ndax mbir moo gis bu ne am na bunt. Donc kon moom moo nekk ci bunt bi, moom la ñuy jox incha Allah mu àggale kàddu mbooloo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñi fi fekk ñëpp, sunuy maam, sunuy wayjur, di leen ziar bu baax a baax a baax. Di jéggalu balaa dara xew ci dalal gi ñu dalal. Yàlla xam na ni wér gi matewu ko, yitte rek ak sa fonk sa njaboot moo tax nga recevoir ñu. Ñu ngi la ci sant bu baax a baax, di la gërëm. Mbooloo mi xaj na matu ko woon sax, ndax boo xoolee ay xale doo nga ko ñoo ko composé, waaye nga bàyyi yitte yëpp ànd ko ak ñi nga ko àndal ñëpp. Wax dëgg Yàlla, dalal ñu ci nam gën a rafetee. Ñoo ngi la ciy sant bu baax a baax, di la gërëm. Sunu boroom nag, xam naa ni tey jii li mu waxoon ni yaa allazina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha nnaasu wal xijaara, tey taxawaay nga taxaw nga taxawaay boobu, ndax njaboot gi yëpp sax njaboot la, nga ñëw teeruñu, tatagal ñu, dalal ñu. Ñoo ngi la ci sant bu baax a baax a baax, di la gërëm. Dafa fekk ni rek li Yonent bi saai sallam waxoon ni ne ndaw dafay fonk maanaam fa mu bokk, xubbul watani minal iman, moo waral rek ñu sosoon kuréel gi, ànd ko ak xale yi nga xamante ni nii amul parti politique bii la bokk, amul dëkk bii la bokk. Ndax boo xoolee Serigne Cheikh mi ubbi Thiénaba la dëkk, man maa ngi dëkk kër Abdou Dieye, am na ñu dëkk kër Touba Gueye, am na ñu dëkk feneen ak feneen ak feneen ak feneen, ba waa Kër Xaar, ba waa Demooja, ba ñëpp ñëpp, kenn desul, ñëpp am nañ fi. Waa Mbayeen ñëw nañ, waa kër Ibra Ñaan. Mbooloo mi daal, sëriñ bi, ci gàttal mi ngi noonu. Dëkk yi nekk Thiénaba yëpp amul xajj, amul seen. Li tax nag jiitaluñ politique xaj na ci mbir mi, dafa fekk ne rek buñ ci raxee politique mën na dem ba xaw a tuuti, te loolu la ñuy bañ. Moo tax développement dafa yaatu yaatu bu nga xam ne buñ ko wutalee coloration politique rek dafay xaw a doy waar lool, day am féete. Moo tax wax dëgg Yàlla, biñ ko sosee ba léegi daal, ñu xaw a jël politique bi tegee ko ci côté. Su ko defee nag ñu doxee rek développement. Niñ koy doxee nag mooy lépp lu ñu woote ci commune bi, incha Allahu, li tëjee dañ koy jiital ci sa kilifteef. Lépp lu nga xamante ni sëriñ bi sàkku nga ko ci mbooloo mi, incha Allahu rabbul izzati, Dinañ ci dox, dinañ ci wax, dinañ ci def suñ kéemtalaayal kàttan ba kenn duñu ci féete kaw, incha Allahu. Voilà, loolu nag participation wu waa mbooloo mi la. Newoon nañ également bu ñu dikkee dinañ sàkku ndigal ci yow. Fépp fu nga xamante ni jàpp nga ni war nañ faa mën a taxaw ci set setal ko, incha Allahu ñoo ngi la ci ñaan ndigal nga joxoñ leen barab ba wala place ba wala fu mu mënti doon, dañ ko taxaw incha Allah, taxawaaye ko na mu gën a rafetee, ànd ko ak ñiñ ko àndal ñëpp. Li ci des itam muy sunu wàllu programme, xaj na comme ni ma ko waxee, mbooloo la bu nga xamante ni bu amul politique doole ja day néew lool, waaye incha Allah fas nañoo yéene góorgóorlu ci wàllu mbay. Xam naa comme nawet baa ngi ñëw, moo taxoon daañu ne woon bu ñu dikkee itam daañu la ko gaaral. Bu ko defee nga defal ñu ci ñaan bu baax a baax a baax, incha Allahu Yàlla may ñu ci ndam. Bu ko defee lépp lu ñuy sumb ci liggéey, Yàlla mooy sottal, Yàlla na ko Yàlla sottal. Bu ko defee sunu ndam la, waaye seen ndam la yéen balaa dara xew. Ndaw yii de, sëriñ bi, say jarbaat rek lañ, say doom lañ, say sët lañ. Di sàkku nag ñaan ci yow bu baax a baax ak njàppale. Tey président de la République bu ñëwoon fii ci dëkk bi, balaa dara xew ci yow la njëkk a ñëw. Waaye kon nag ngal la ñun ñiy doomu dëkk bi, di say sët, di say doom. Ñëw fi également itam wax la ni la ay ndaw lañu toll ci buntu àdduna. Suñuy problème xañ na waruñ koo gaar keneen ku dul yow. Bu ko defee ñu ngi la koy dagaan bu baax a baax a baax. Di wax ka ni fan yi ñu jëm si incha Allah itam bokk na ci liggéey bi nga xam ne nas nañ ko, muy bëgg nañu recenser képp ku bokk ci ñun ak diplôme boo mënti am. Incha Allah daañu ko jël tënku ko ci këyit, indi jébbal la ko. Bu ko defee nag bu boobaa moom yaay xam noo ciy def rek baax na incha Allahu. Su ko defee daal kàddu yi bëgguñu mu gudd, voilà, ndax jotaay bi dafa xat lool te sëriñ bi itam du xorma du teggin ñu koy retenir lu yàgg a yàgg. Waaye daal ci gàttal, sëriñ bi, njaboot gi kontaan nañu lool ci taxawaay yi, te itam di sàkku nga ñaanal ñu Yàlla gën a dëgëral sunu mbooloo mi, mbooloo mu mës a am barke rek incha Allah, Yàlla boole ko ci. Du ñu daaneel mukk nag kàddu yi te waxuñu lu jëm ci sunu taxawaay ak ñenn ñi nga xamante ni ñooy def politique ci tund wi. Ndax donte ka ni mouvement bi nekkul politique, waaye mënuñoo dem itam sans ñoom. Ndax bi mu taxawee ku nekk ci ñum dem nañ fa, di commencé ci sunu Papa Talla Diagne, Papa Abdou Ñing ak ñi ko àndal ñëpp. Buñ limee rek dañuy juum, waaye képp koy def politique, sëriñ bi, mouvement bi dem na fa déglu la. Waaye itam ñun ci li ñuy dox mooy wàllu proposition, maanaam ay xalaat la ñuy tënk jox ko ñi nga xamante ni nii ñoo yor autorité administrative yi pour ñoom ñoo war a mën a doxal exécution. Ñun force de proposition la. Loolu nag boo gisee li ko waral, dañu ne xaj na am na ñuy jug di def marche, am na ñuy jug di taal pono, waaye ñun de xam naa Yàlla xiiraguñu ci loolu. Ndax itam Yàlla daal xam naa ni mbooloo mi ñoom d'accord guñ ci loolu daal, d'accord guñ ci. Ñoom daal li ñu bëgg mooy toog rek ànd ak xorma, ànd ak yitte, di déglu kilifa yi. Xaj na li ñu am comme ay idée wala ay xalaat, dans la plus haute diplomatie, ñëw waxtaan ak ñi ñu ko seqal ñépp nag, moo xam autorité locale yi, moo xam sëriñ bi la, lu mu ci mënti doon, balaa ñu ciy sàkku dara daañu ñëw waxtaan ci ak yéen ba am ci ndigal. Su ko defee incha Allahu door cee sóobu. Lii daal sëriñ bi moo nekkoon kàddu yi ci gàttal, di jéggaluwaat bu baax a baax a baax nag ci ñàkk matal gi. Wax dëgg Yàlla du xorma du teggin ñuy toog ci seen kanam di fi jël kàddu, waaye kon ngeen jéggal ñu ko bu baax a baax a baax. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina stafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa hayyu yaa qayyumu bi rahmatika astaxiisu aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aynin. Ci ndigalal xalifa bi a Cheikh Abdourahim Seck, ñi ngi koy ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, yal na Yàlla gën a guddal fanam. Yéene yi nga xamante ni moom la am ci diine ji, ci njaboot gi, ci réew mi, yal na Yàlla dimbali ko bam liggéey ci lu kawe njortam. Yal na Yàlla sàmm ko, sàmm ak njabootam.
Ñi ngi yëkkati kàddu nuyoo yu teey di leen ko nuyu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kàddu nuyoo yooyu nag ñu ngi koy yëkkati ci teewaayu macha allahu rakkam di ba Serigne Assane Seck, nekk ci Thiénaba Gossas. Macha allahu, toog nii feggoog sëñ bi, di kenn ci sëñ bi, ñu bokk benn waajur. Kon seen jotaay bi tey, macha allahu, am na beneen gëneel bu ci dolleeku. Sëriñ bi mi ngi am mbégte ci dalal leen, waaye mbégte moomu mi ngi koy boole ak ay ñaan, ndax lii dafa neex. Sa njaboot gi nga xamante ni tey yaa leen waroon a lugati, xool ku nekk fan la nekk, nga xëcc ko indi, ñoom ñu noppal la, nosew ba mel ni genn kurus, ñëw ci sa kanam, xamal la ñoom ñooy ñan, ci lan la ñuy yëngatu, lan fan lañ ci bëgg àgg. Loolu dafa neex. Te alxuraan kat ba mu waxee ne qu anfusakum wa ahlikum naaran, njaboot gi taxuloon ñuy wax. Kon loolu ak sant yàlla la. Kon ñu ngi koy sant yàlla subhaanahu wa taala. Sëñ Cheikh mii rek bu ñëwoon présenté leen ci kanamu sëñ bi ni dafa am mbooloo moo xam ne sos nan ko, ca laa bokk, lii ak lii mooy seeni ahdaaf, mooy seeni objectif, sëñ bi dana ko déglu te dana ko jox ndigal. Kon alhamdulillahi ba mu ko ci ràññeetlee, kum ci miinul tamit natt na la ni la yaag sëñ Cheikh mi yéen a bokk même taxawaay. Ndax sun maam borom Tuubaa kat day wax ni laa tasal anil mar'i wasal qarinahu wa kullu qarinin bil muqaarini yaqtadi. Nee na bul laaj nit ki jikkoom, laa xoolal rek ka muy àndal, na jikko ja mel rek noonu la sa waa ji mel. Sun maam borom Seex, sun maam Seex Canaba tamit daana wax ne man mënuma ànd ak ñaar, ku ñaaw njort ak ku yàkkamti. Kon yéen bu leen yàlla dimbalee ngeen ay ndaw jàngi comme ni leen ko alxuraan waxee, falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddiini wa li yunziru qawmahum ida raja'u ilayhim laallahum yaxzaruuna. Ñëpp mënuñoo jàng génnanoo à la même fois dem jàngi, waaye ñi jàngi bu ñëwee ca côté ban mën a jariñee seenu tund, seenu njaboot, seenum réew, nan ca jàpp. Te loolu di santaane bu alxuraan ni yàlla ni ansaakum fil ardi wastaamarakum fiha. Yàlla bi mu bindee doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf, dane ko maa la bind wàcce la fii, waaye dama bëgg ci wàllu développement nga tuur ci saw ñaq. Kon lii mooy li nga xamante ni mooy seen mbootaay gi. Mbootaay gi nag sëñ Cheikh Wade mi doon naa ci dégganteeg moom, waaye bi ma ko waxee dama cee kontaan ba bi ma ñëwee dama ko teqantalal sëñ bi pièce par pièce, ndax lii dafa yombul. Ay ndaw ngeen nag, waaye nag lu sotti am boroom, fi mu doon lu sotti am boroom. Lii ngeen di yëngatu, bis bu ngeen demee ba ñëpp ràññete leen ci homme politique yooyu nga xamante ni ñoom ñooy def politique, ñoo leen di song si. Waaye lu mën di xew, na ngeen fàttaliku li leen tax a jug, te mooy seen tund, te mooy seen gox. Alxuraan nag képp koo gis mu jug ni dama bëgg liggéey réew mi te commencé woo ko fi nga dëkk, nee na bu leen ko sañee weddi, weddi leen ko. Ndax waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanan wa bizil qurba wal yataama wal masakini wal jaari sil qurba wal jaaril junub. Lu baax da nga koy tàmbalee ci sa catal we, tàmbalee ko ci kër gi nga dëkk, tàmbalee ko ci say dëkkandoo, tàmbalee ko ci koñ bi, tàmbalee ko ci sab dëkk, ci sab gox. Kon buñ boolee yooyu yëpp, sëñ bi nee na mi ngi yëkkati ndigal lu ànd ak ñaan.
Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lii nga xamante ni mooy ahdaafu mbooloo mi, muy objectif yi, yal na leen ci Yàlla may ndam. Ndax tey ku romb fii gis ab sën wala nga gis lu saguwul, du ko adressé kenn, danaan Thiénaba. Te bu nee Thiénaba rek, Baye Cheikh Thiénaba moo nekk ca kaw. Kon lu dëkk bi sagu rek, ku ko ci mën a jàppale, na la wóor ni def na la ci xolam. Waaye lépp loo xamante ni luy jëmale kër dëkk bi ginnaaw la, ak ci anam gu mën di doonee, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, ak nu mën di doonee rek, xamal ni wax dëgg Yàlla de kontaanul ci yow. Yéen nag sëñ baa ngi kontaan ci yéen, di ñaan Yàlla seen mbooloo mi mu nekk mubaarakul ibtidaa yi, may munul intihaa yi, commencement ba tàmbale, résultat yi nekk lu ñu barkeel. Yaa commencement bi am barke, mujjantal gi macha Allah ànd ak i xéewal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bi ngeen egsee.
Nee na bi ngeen egsee.
Baat bi ma leen wax.
Baat bi ma leen wax.
Moo tontu seen waxtaan yi yëpp.
Moo tontu seen waxtaan yëpp.
Ndax bari na ci ñoo xam ne ñii.
Nee na bari na ci ñoo xamante ni nii.
Ñoo ngi door a gise.
Ñoo ngi soog a gise.
Mënumaa jaar ci seen tur.
Mënumaa jaar ci seen tur.
Mënuma ni diwa ko jur.
Mënuma ne diwa ko jur.
Mënuma ni dëkk sàngam la dëkk.
Mënuma ne dëkk sàngam la dëkk.
Waaye Ahmed mii.
Waaye sëñ Ahmed mii.
Mbubb ma ma koy solal.
Sëñ Cheikh Seck mii, mbubb ma koy solal.
Moom laa leen solal.
Moom laa leen solal.
Ndax yéen ñëpp bi ngeen ma nuyoo dama leen ni.
Ndax yéen ñëpp bi ngeen ma nuyoo dama laa leen wax li leen.
Sama gan ñi ku ci gën a ñaaw.
Sama gan ñi kan moo ci gën a ñaaw.
Kon wàcce naa leen ci wàccuwaayu Ahmed.
Kon wàcce naa leen wàccuwaayu Mouhamed.
Ndax sama sëta.
Ndax saab sët la.
Waaye yéen ñëpp.
Waaye yéen ñëpp.
Samay sët ngeen.
Samay sët ngeen.
Samay jarbaat ngeen.
Samay jarbaat ngeen.
Samay doom ngeen.
Samay doom ngeen.
Kon sañ naa loolu.
Kon sañ naa loolu.
Ci yéen.
Ci yéen.
Loolu nag.
Ne sëñ bi ne loolu nag.
Su amee.
Su amee.
La ca topp.
La ca topp.
Jàmm rek lay doon.
Jàmm dong lay doon.
Yal na Yàlla jubal.
Yàlla na Yàlla jubal.
Yal na Yàlla barkeel.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Lii ngeen di xalaat.
Lii ngeen di xalaat.
Bi ma ko sëñ Seexu waxee.
Bi ko sëñ Seexu waxee.
Laa ko ni.
Laa ko ni.
Waa ji sëñ Seexu ñooñu.
Waaye sëñ Seexu ñooñu daal.
Nañ dëgg tànk yu dëgër.
Nañ dëgg tànk yu dëgër.
Waaxu si.
Waaxu si.
Te ñëw.
Te ñëw.
Ma ñaanal leen.
Ma ñaanal leen.
Ñu dellu tasaaroowaat.
Dellu tasaaroowaat.
Dugg ci réew mi.
Dugg ci réew mi.
Dugg ci tund wi.
Dugg ci tund wi.
Dugg ci dëkk bi.
Dugg ci dëkk bi.
Ndax man.
Ndax man.
Sama mission.
Sama mission.
Mooy seen mbir.
Mooy seen mbir.
Kon bu ñu ñëwee.
Kon bu ngeen ñëwee.
Organisé wu.
Organisé wu.
Di ma ca jàppale.
Di ma ca jàppale.
Lu ma naqari naqari xel.
Lu ma naqari naqari xel.
Nag dinaa leen recevoir.
Dinaa leen recevoir nag.
Dinaa leen wuyu.
Dinaa leen wuyu.
Dinaa leen ñaanal.
Dinaa leen ñaanal.
Dinaa ca jàpp.
Dinaa ca jàpp.
Incha Allahu.
Incha Allahu.
Jërë ngeen jëf.
Sëñ bi ne jërë ngeen jëf.
Kontaan nan bu baax.
Kontaan na bu baax.
Ñoo ngi ñaan Yàlla.
Ñoo ngi ñaan Yàlla.
Yàlla na Yàlla jubal.
Yàlla na Yàlla jubal.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Yàlla na ngeen dund ba.
Yàlla nga dund ba.
Ngeen nekk ay exemple ci réew mi.
Ngeen nekk ay exemple ci réew mi.
Koñ bu ne.
Koñ bu nekk.
Di former.
Di former.
Seen mbootaay gi.
Seen mbootaay gii.
Loolu daal maa ngi leen koy ñaanal.
Daal moo leen koy ñaanal.
Ci barke.
Ci barkeb.
Ci wér.
Ci wér.
Ci bennoo.
Ci bennoo.
Ci saayir, ci baatin.
Saayir ak ci baatin.
Yaa ngeen jëf.
Yaa ngeen jëf, nangu leen.
Barakallahu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa. Bismillahi rahman. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman lasi tunalu bil kurub wa tuqda bil hawaij wa tanalu bi raqaib wa husnul xawatim wa sasqal qamaim bi wajhi karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lumhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Yàlla yonent barke limal maadi barke Cheikh Thiénaba. Barakallah. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.